Mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ci Sénégal TV, dal leen jàmm ci seen émission nu mu demee nii. Tey nag mbir mi ni muy demee, dafa am ndaanaan boo xam ne moom la ñuy toogal waxtaan ak moom, mu leeral ni lu bëri ci li nga xam moo di jaar-jaaram. Kooku su ma tuddee turam, képp koo xam ni yàgg nga seetaan li nga xam mooy télévision bi di nga ree ba tas. Mu nekk émission boo xam ni ku mer bokkoo, parce que ki ñu dalal dafa nekk koo xam ni ci dëgg-dëgg dafa saf xorom, te xam ngeen ne xorom mooy defar ñam, ca bu ko xasee ba yàq tamit laneen dootu ko defar. Kon nag ci seen biir émission nu mu demee di ñu ngi dalal ki nga xam moo di doyen. Kenn dootu ko présenté ci wàllu téléfilm, ci wàllu comédie, ci wàllu sketch. Ki nga xam moo di doyen nag dina am ak ñun waxtaan bu yaatu. Ni ñu ko doon waxee, ka nekk ci yoon wa moo neex a yóbbaale ci képp kuy wàcc yoon doo teer ci dëkk. Fi ngay mujjee mooy fii fan la, fii fan la. Fii nag mooy fi ñuy jàkkaarloo ak ki nga xam moo di doyen. Doyen, ñi ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga saafoonteeg mbokk internet yi nga xam ñi ngi ñuy seetaan.
Waaw sawaay, maa ngi lay fay, di kontaan ci yow bu baax a baax ci dalal gi nga ma dalal, di ziar bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo taamu seen émission nu mu demee nii, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di la wax ne nag nit ki moom bu ñëwee fa mu war a ñëw, yaakaar naa ne wàcc na. Waaw, may nuyoo nag partout dans le monde, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu nag waa tëggandoo gi, du ma leen fàtte, waa Peextaal yang yang ak taal baxle ba yaxeñee cóoróor ak mbadaxoon alwaccam ni leen kañ kër arab bopp coor ñandu leen ba fi yëpp. Di nuyu nag képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg doyen wala nga koy bëgge, ñu koy ziar.
Kon nag ñu ngi lay dalal ci biir émission nu mu demee nii, waaye balaa may xuus ci waxtaan bi, dama gis nga daal di lim dëkk yu bëri. Dëkk yu yëpp yow dafa mel ni doyen da nga fa jaar def fa ay jaloore wala nu mu demee noonu?
Waaw, parce que dëkk yi ma jaar, boo xoolee sax maa nga njëkkee Espagne. Espagne ba ma ne fa tëll, gars yi dañ ni ma kaay paañ jaa ngi, man leen déedéet, man bëgguma paañ, départ fa. Ba ma départ Espagne ci laa dem Italie, gars yi dar ma, man leen bokki Bris li ngeen ak jat li te taluma ko ma karaté. Ba ma fa jógee laa dem Danemark, ñu ne ma dan bëgg maa marqué, man leen du ma footballeur de. Ba ma fa jógee daal di départ nag dugg ndeysaan fa la nga xam ni mooy Washington, gars yi ni ma kaay ton yaa ngi, ceeb yaa ngi, loo ci bëgg yóbbul, man leen talu may ton de, man naa ngi ñibbi. Ma fa jógee départ nag ci laa jaar Togo. Bi ma ñëwee gars yi ni ma Togo, man leen yéen a ma dàq, départ fa. Bi ma ñëwee Ndakaaru nag, gars yi ni ma kaar baa ngi ni, ma wàcc ci kaar bi nag, ci laa ñëw nag toog fii ci Wakaam, toog gën digal.
Fas yéene wax ñi nga xam ñu ni seetaan nu mu demee nii. Waaw, kon nag balaa ñuy xuus, doyen, li ma lay bëgg a njëkk a laaj mooy ci sa jaar-jaar nga xam ne ci wàllu théâtre sketch, lii foo ko jàngee ak foo ci départ ba ak si fii tey?
Waaw, xam nga lii mën naa ni dafa nekk loo xam ni don la, parce que man ñi ma xam dëgg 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 suñu koñ, buñ ma gisee ci écran bi dañ naan ma yow xamoon nan ni comédien ngay doon, parce que damaa nekk xale bu ndaw, samay mag di ma may par 25, par 10 francs, naan ma sawaay yu nettali ma nangam, may nettali ay affaire ñuy ree bay bëgg a dee. Donc loolu nag dama ko doon fowe bi ma nekkee xale, di ko fowe, di ko fowe, ndeke affaire bi mi ngi ci man, ndeke mi ngi ci sama deret. Man tey lii sax daf maa jaaxal, parce que bu ma daan toog ak ñaari nit, du ma mën a siggi sax xool leen.
Maanaam ku bëri kersa nga woon.
Bari kersa trop. Ñi ma xam dëgg dañuy wax loolu, dañ naan man li ma gën a jaaxal mooy buñ la gisee ci écran bi ak ni ngay mel. Mais man leen loolu du dara lu dul dafa am lu doon nelaw ci man. Loolu nag bi mu yeewoo foog nag mu wanewu. Donc ma nekk ci noonu, nekk xale di toj koñ ba, koñ ba grand yi fu ñu lànge ataaya man la ñuy woo. Ma toog xam ñu ne ma yow daal toogal, ñii am 10 francs jox ma, ñii 15 francs ma téye. Grand yi dama leen di dajji ba buñ fay jógee kenn ku ne biir bu metti ngay yóbbu. Bon, affaire boobu nag di ma poussé, ñuy dem di dem ba benn instant sama benn xarit ni ma daal sa wax yow da ngay font, yow doo dugg ci aar. Ma naan ko wuu, man damaa ñemee dugg ci aar. Mujj gi kooku yàlla def boobu Dunia bu Louga mooy soog a ubbi.
Rajo Dunia bu Louga.
Rajo Dunia bu Louga bi mu ubbee, waa ji ñu woo ko fa pour mu fay def émission. Biñ ko fa woo nag mu ni ma waa sa waay, man jox nañ ma benn émission rajo Dunia pour affaire léeb ak yooyu, dimbali ma nga ñëw fa. Ma ne ko mukk, man damaa ñemee wax ci rajo. Sa waay topp ma ci, topp ma ci, topp ma ba benn jour rek ma ne ko non, nañ dem ma essayé. Jëngu keroog bi ñu ubbee antenne bi daanaka lox naa lox goo xam ni ba ma juddoo ba léegi keroog laa ko mas a lox. Ndax tiit. Moo doon première fois. Mais ma ñëw nag tag rek ma maye benn léeb, auditeurs yi dugg commencé naan ah gan gi moom macha allah li mu ubbee rek ma tarxis boobu bu ko ndañaay mi ngi way Aminata Ndey Faal, Ndey Faal xadiwaale xadiwaale bëgguma caam ndar ndar baange. Ma xalaat ci nag inspiré wu ci daan ni Aminata Ndey Faal, Ndey Faal xadiwaale Mbay Njaay ndigal kanaara fooy fanaane. Woy ko nag ci émission bi nag mu toj région du Louga, kenn ku ne naan kii na ñëw. Ba mujj directeur rajo bi ni ma Émission bi yow bokk nga ci bis naka tey. Ma ñëw nag ne fa ñuy woote, gars yi di dugg, kenn ku ne di ma apprécier, bu ma génnee nit ñi di ma apprécier. Ma ni waa man kon li may def kon daa mel na tane na de. Ah, ma ñu jekki-jekki daal di daal sa waay nañ bàyyi ñu arrêté ci rajo bi dem toogaat. Biñ toogee waa rajo RTS bu Louga di soog moom it ubbi.
Seen antenne régionale bi ne foofu.
Antenne régionale bi daal di ubbi. Bi ubbee tamit directeur ba daal ni moom daal vraiment soxla nañu. Sama waa ji même njëkk a dem congaan caractère, ma koy ñaanal fa mu nekk Yàlla na ko gënal fii. Mu soññ ma ni ma nag sa waay ñëwal ci rajo bi. Ah, ma ni comme affaire bi commencé na maa dugg, ma nit ma dem ci rajo ba. Dem ñu nekkandoo fa man per bu xar, non per bu xar sax yeex naa ñëw boobu. Parce que man la woon Pape Nguer, Rat Thiam, ay ma Koddu wele boobu per bu xar sax ñëwagul, ngi woon géewul. Ñu nekk fa affaire bi dox di dox ba mu yàgg ñu ni waa mais pourquoi duñu organiser ay spectacle ci village yi? Ñuy organiser ay di dem ci village yi, di dem ay def ay sketch. Vraiment loolu.
Laata nga doon dem ci rajo bi nekkoon nga ci troupe wala troupe bi dafa topp ci rajo bi?
Non, nekkuma woon ci troupe presque boobu affaire bi dafa ma doon soog a dugg. Mais bi ñu jugee ci troupe bi rek nag ci rajo bi ci lañ nag dugg ci affaire troupe bi. Parce que troupe bi li ma dugal ci troupe mooy xam nga Xaqataay Show la suñ émission boobu ñu doon def ci rajo bi tuddoon. Xaqataay Show bi dañoo demoon ba ci biir ñu ne nañ ko def troupe. Mu permettre ñu nag ñuy dem ci village yi di def ay spectacle foofu, di def ay entrée payante par 100 francs ak affaire yooyu. Mais biñ demaatee dem ci ba mu yàgg ci la ma benn troupe contacté bu ñuy wax Pencum Njàmbur.
Pencum Njàmbur foofu ci Louga.
Ci Louga. Foofu laa njëkk a nekk ak El Hadj Gustave Ndiaye ba def fa benn cassette bu tudd Wiiri Wiiri Jaari Ndaari. Benn séquence laa ci am boobu kenn xamaguma.
Maanaam vidéo théâtre quoi.
Waaw, vidéo théâtre. Mu Dañoo filmer, muy sama première cassette bu ma def boo xam ni feeñu ma ci sax bu baax parce que la ma cax sax bariwul.
Dañ leen filmer.
Xam nga ni ki répété at at laa répété keroog ba dara desul lu dul tournage ba ñuy filmer keroog sama loxo yi doo nga feeñ. Waaye Découragé wu ma ndax xam naa ka ma doon filmer, xam nga rek boo nekkee xale am ñu la mag dañuy xool rôle ba nga xam ne moo gën a am importance, ñu ne ah rôle bii day est-ce que saa du ci tuuti.
Mais lu waral loolu?
Xam nga loolu tamit casting bee koy laaj des fois. Ma mujj tamit muñ, ma ni lii daal man su taxee ma découragé kon bëgguma. Ma toppaat ci di ci góorgóorlu di ci nekk di ci nekk ba fi ñu toll nii tey.
Waaw, kon ma gis ni ko kon yow yaa ngi tàmbalee fi nga xam moo di Louga te mais Louga ku wax Louga da nga naan région la, maanaam ba tey ñëwagoo Ndakaaru. Li Xaadim Samb waxoon mu ni boo dee lekk di lekk di lekk ca ñëwagoo Ndakaaru sax lekk goo. Waaw, lan moo la indi Ndakaaru kon ba tax tey ñu xam la di la dégg?
Waaw, li ñu indi Ndakaaru mooy dañu nekk ci bi nekkee ci rajo boobu ne fa ba mu yàgg après Père bu xar ci la ñëw intégré daal di dugg si commencé bokk ci groupe bi ñuy defandoo émission. Bi ñuy defandoo émission ba benn jour xam nga festival.
Fan ngeen doon defee émission boobu?
Boobu ñu ngi ko doon defee RTS bu Louga, rajo RTS bu Louga. Émission bi mu ngi tuddoon Xaqataay Show.
Mooy bi ngeen nekkee yéen ñaar.
Ok, après nag moom ci la ñëw ñuy ànd nag nekk foofu ca Louga di def émission bi. Biñ koy def ba benn jour Lébu Ndooy wooñu daan ni dañoo war a dem festival du rire bu Kaolack. Festival du rire.
Mooy bi Arcos di organiser, ñuy regroupé comédiens yu Sénégal yëpp daal.
Ok, te Gadel Mbodj doon ko organiser à Kaolack. Biñ demee première édition bi ba deuxième ba troisième yëpp ñu ngi doon dem. Ba benn jour ñu ànd ak Père bu xar, man Père bu xar, Pape Nguer, Raat, ñu dem benn édition Kaolack boo xam ne si xam naa huitième édition la xaw ma septième bi. Boobu dem nañ def fa prestation bi nga xam ni moo gën a riche, mais keroog kenn xamuñu tamit ba tey. Kenn xamuñu, moo tax fi la Yàlla di jaarale boo teeyee rek di nga fa jaar ndax Yàlla noppi na. Ah, ñu bàyyi noonu année bi ñëwaat ñu war a demaat Festi Rire, ñu àndandoowaat dajaloo to Père bu xar ñëw daal ni man am na loo xam si amoon naa ko. Ñu ne ko lan? Mu ni man daal am naa benn affaire boo xam ni affaire policier la, muy affaire brigade boobu. Ah, boobu man maa ngi woon ak benn sketch ma nit. Ma ni comme père ci mbir mi la bokk te lépp région de Louga la, bu ñu amee ndam ñoo ko am. Ñun ñëpp ñu rafetlu li mu indi, ni ko léegi li nga indi nañ ko xool, bu fekkee lu baax la rek ñu jël ko parce que ñun ndamu Louga rek lañ bëgg, ndamu région bi rek lañ bëgg. Père bi mu ko indee expliqué ko nii brigadier la ciy doon nangam nangam kërëb kërëb, ñu ne ah kon lii nañ ko defar, bu baaxee ñu présenté ji ko fa.
Waaw, ci kàttanu Yàlla ñu àndandoo ñun ñëpp ak suñuy xol jàpp ci ba affaire bi baax, ñu dem présenté ko Kaolack, àdduna bépp apprécier ko. Loolu moo waral suñ ñëw Ndakaaru. Loolu.
Maanaam ci Arcos bu Guédel ngeen dem Kaolack, festival du rire, def prestation boo xam ni dafa mucc ayib, ci la leen remarqué. Après ngeen am proposition fi nga xam moo di Dakar. Loolu mooy indi doyen fi nga xam moo di Dakar.
Moo ñu indi Dakar. Waaw, mu nekk loo xam ni vraiment tamit biñ ñëwee Dakar amoon nañu jaaxle. Amoon nañ jaaxle parce que xam nga nga jékki-jékki jóge ci région ñëw day diis. Fooy dëkk.
Pour ngeen intégré wu.
Waaw, fooy dëkk sax avant tout, fooy nekk ak xat-xat bi kërëb kërëb. Mais Yàlla mi dara tewul, Yàlla boole ñoog doomu région de Louga muy Ndigal di jiite groupe bi nga xam ne mooy Ngéwal Rythme, nekk ku ñàkk ki ñaan. Biñ ñëwee booba dunu dara, ci këram lan wàcc, mu fat ñu, dinu jox ñuy lekk, dinu jox ñuy naan, te mosuñu ko defal dara. Dafa xam ne ay doomu Louga leen rek, te Louga ko ñor, région de Louga ko ñor. Bu sañoon ñu avancé, laajuñu dara, ñu ne ci kër gi def ko comme sunu kër, mu jàppale ñu, tette ñu ba tey jii sénégalais yi ñu ci bari xam ñu. Kon loolu aussi buñ koy fàtte, parce que nit ki war bul fàtte la la fal. Ndax boo fàtte la la fal, Waaw, kóllëre ginnaaw lay féete.
Kóllëre ginnaaw lay féete.
Ku fàtte la la fal rek sax folli ko taxaw. Vraiment mu fat ñun ñu nekk fi, daal di taxawal nag loolu nga xam ne moom lañ yóbboon Kaolack, muy affaire bi brigade bi père indi woon.
Ngeen gën ko développé
Ñu gën ko développé, war woo ñoom père Tafa Diop, ñoom ñëpp jàpp ci, père Samba Ndiaye, ñu defar ko ba affaire bi jaar yoon. Ñu commencé nag tournage yu sketch yi. Vraiment ñu def ko première saison, mu gën a tojati àdduna, kenn ku ne di apprécier affaire bi.
Te loolu dafa leen am télévision bu leen accompagner. C'est bien ñu préciser loolu. Ñi leen gën a xam, ñi ngi leen xamee ci benn télévision fii. Ba ñan ngeen liggéeyal foofu?
Waaw, ñi ñuy doon liggéeyal, parce que boo xoolee sax ban fay jógee di ñëw ci télé bi, parce que ñun boo xoolee suñu yoon da ngay xam ne lépp rek région de Louga la. Maître Diop moo ñu fa jëlee, daan ni ñii foog ma indi leen ci télé bi. Boobu moo doon directeur Futurs Médias.
Waaw, Futurs Médias, waaw.
Maître Diop bi mu ñu jëlee, lam njëkk a wax mooy woo Youssou Ndour ni ko gis naa boo yoo xam ni ñooñu moom buñ ci sax xaar. Donc moom moo ñu indi ci TFM, ñu nekk fa di def suñuy production, macha Allah. Moom it mu am ci yéene bu baax a baax. Mën naan daal bu ñu ñëwee TFM grâce à Maître Diop. Ñu koy
Moo leen accompagner ba TFM boole leen ak Youssou Ndour, ñu gën leen fësal, Sénégal gën leen xam. C'est très important. Kon dañuy samp suñu xalima foofu, doyen, ba tey ci suñu biir émission nu mu demee nii. Léegi nag dañuy wax nu mu demee nii, maanaam gis nga kayit yi nii, da nga ciy jël benn, boo ko taqañee nga wax nu nu mu demee nii. Da nga koy wane ci écran bi ñu xool. Waa fii dañ ci bind number one. Number one boo ko déggee mooy numéro un. Numéro un boo ko jëg mooy maanaam ka jël raw gàddu gi wala ka jiitu. Mu mel ni Sénégal saytu nañ ñi nga xam ñooy comédiens yi, am na ndomba tànk buñ la ci jox. Nu mu demee noonu?
Waaw, loolu dañ ciy dellu di sant Yàlla rek, ndax comme ay élèves lañu, élève moom ci jàng rek la war a toll, parce que duñu dara, amaguñu dara, defaguñu dara. Lu ñëw ci ñun it dañuy bett, parce que sóoruñu ko woon. Ndax li ñu xam daal mooy ñoo ngi ci yoon bi, ñu ngi liggéey, ñu ngi góorgóorlu di jéem a àgg fi ñëpp àgg ci kàttan Yàlla. Waaye nag lii dafa doy sant Yàlla, ndax koo xam ne yow amagoo dara, defagoo dara, ñu dem ba sa waa région toog constaté, xool seen ban doom moo gën a fés ci àdduna, seen ban doom moo gën a yëkkati turu Louga, seen ban doom moo gën a am lu mu defal Louga ci aar. Ñoom ñëpp d'accord ni lii daal franchement doyen lañ gis ni moom moo ko moom. Donc loolu doy na sant Yàlla. Tey ji suñ ma takkaloon ndomba tànk ca bitim réew dina neex trop, mais bii moo ma dàqal boo ma mën a am, parce que samay mbokk, samay nawle, samay am di jàmm ñoo booloo xool ba ni kat lii maa ko mérité, ñu takkal ma ko. Donc loolu moo tax loolu moo ma dàqal si ndam bu ma mas a am ci àdduna, parce que keroog ku fa ñëw sa yaram dafay daw. Maire de Louga, président conseil régional, kilifa yëpp ñëw ñu sargal la ci say biiri nawle. Loolu yaakaar naa ni jar naa dawa dawa daw ba dee, waaw.
Loolu moom
Lépp lu Louga am ci autorité, ci ñoo xamante ni ay kilifa lañ, ay notable, ñoo ñëpp ñëw nañ ci consécration bi jàpp ci. Kon nag ñun ci biir Sénégal TV, suñu émission nu mu demee nii, ki nga xam moo di doyen, ñi ngi koy félicité ci consécration boobu mu am, ci ndomba tànk boobu ñu la takkal. Bin la koy jox, am na soo ma doon limal ñaar wala ñetti nit yoo xam sa xel dem na ci ñoom, sa xel ci lan la dem?
Waaw, bin ma koy jox sama xel dem na ci ñaari nit ba ñett, mais sama xel ki mu gën a dem mooy ki nga xam daf ma doon encouragé naan ma ñëwal, muy congaan caractère. Yàlla moom ko, mu nekk koo xam ni suñu nawle la woon. Ñàkkoon ki ñaan.
Bi la nekkoon ak yéen.
Waaw, ñàkkoon ki ñaan trop. Moom moo ma gën a xëcc pour ma gën a ñeme, moo ma xëccoon pour ma gën a ñeme. Moom laa njëkk a xalaat parce que yéene bi mu amoon ci man tey te fekkewul li ma doon li ma am tey. Mais aussi tamit dellu naa ma xalaataat ndigal. Xam nga tax ma xalaat ndigal tey ji?
Ndigal may préciser mooy ki leen dalal Ndakaaru bi ngeen ñëwee.
Moom mooy Mooy président Ngéwél Rythme.
Ngéwél Rythme.
Ngéwél Rythme kooku bu téewoon loxoom wala mu seetaan yoon ñu danañ sonn. Kon du ma jekki tey bañ may takkal boobu ndooma tànk, parce que tey jii Dakar biñ fi ñëwee, biñ nekk fi, tur bi ñu am lépp moom daf cee participer. Xalaat naa ñii ñaar vraiment, di ñaan tamit comme kële moom Yàlla def na la gën, ñaan rek lañ ko deseel. Mais ndigal mi nga xam ni ci kàttanu Yàlla moom mi ngi fi ak man, dama koy ñaanal gudd fan ak wér ba ma mën a taxaw ma nit defal ko lu kawe njortam ci àdduna, incha Allah.
Loolu moom Yàlla dégg na ko, te nit ku ne moom yéene néeg la borom a cay fanaan. Min ka ilayka, bu jugee ci yow dem ca muy lu baax, day dellusiwaat ci yow. Ah, nu mu demee nii, da ngay jëlaat beneen kayit, ñu xoolaat lan moo ci nekk, ñu commenté ko. Waa, nu mu demee nii, waa fii dafa génne benn tur bu nu naan père bu xar. Waaw, ñu gis père bu xar, dañ naan père bu xar, mais yéen ñaar père ngeen tamit ci lu bëri. Ñu leen di gis, bu ñu gisee kii gis kii, mu mel ni ci seen liggéey, ci seen complicité, ci seen juyaloo, am na luñ ci déggoo, luñ ci gis lu doy waar. Loolu ñuy wax ci père bu xar.
Waaw, li may wax ci père bu xar mooy nit la koo xam ni Yàlla moo ñu boole, vraiment ñu yàgg liggéey, yàgg ànd. Te it ànd bi macha Allah, ñun ñaar ñëpp ñu ngi góorgóorlu di rafetal, ndaxte xam nga succès dafa nekk lu yéeme, te succès foog nga gérer ko. Boo ko mënta gérer rek doo dem.
Li tubaab bi naan la tête sur les épaules et les pieds sur terre.
Kon mat na cëm ci saa waaj, c'est que loolu dafa am solo, te Yàlla mu ngi ñuy suturaal ba ñu ngi koy jéem a gérer. Waaw, mais père nekk na koo xam ni vraiment ku bëgg li muy def la, ku ko fonk la, et puis ku ko mën la, macha Allah. Waaw, moom ñaan rek laa koy defal. Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, Yàlla na Yàlla gën ko jàppale, gën ko teg ci yoon ba lépp lu mu séntu ci aar suñ borom defal ko ko. Waaw, mais daal vraiment ñu ngi ànd ànd bu rafet, ñu ngi góorgóorlu aussi di liggéey pour Sénégalais yi bég. Waaw, loolu daal ci lañ nekk.
En tout cas mbokku téléspectateurs yi ak internet yi kontaan nañ lool ci seen duo boobu ngeen di faral di def. Yàlla na leen Yàlla lafal cat et puis bonne continuation ci wàll woowu. Nu mu demee nii ba tey, wax nu lan moo ne fële ci beneen kayit bi. Waaw, fii dafa am luñ ci bind. Lii nag dafa mel ni tey la ko nit ñi di door a dégg: Sénégal sunu sono. Waaw, loolu lañ bëgg nga faram-fàcceel ni ko, ñu xam lan lay tekki ak lan moo nekk ci ginnaaw loolu yëpp.
Waaw, xam nga lii boo ko gisee tey nga ni c'est la première fois la am, loolu dañ ci sant Yàlla, mais di ci jaajëfalaat nag wax dëgg Yàlla ndigal. Waaw, ndigal dañ ko ci jaajëfalaat bu baax a baax, ndax li tax ñu koy ci jaajëfal mooy lii yëpp ci mbaaxam la. Xam nga ñun amaguñu dara, duñu dara, waaye nit bu fekkee dafa baax ba lu ñëw mu yaatal, ubbi ba ñëpp xaj, kooku jar naa ñaanal. Lii boo xoolee ay xaritu nasaraanam lañ yoo xam ne ñu ngi jóge ba bitim réew, indi lu am solo lii muy bii association muy Sénégal suñu sono. Mu doon loo xam ni lu am importance la, te xam naa ne Sénégalais yi ci kanam tuuti incha Allah dinañ ko xam. Muy
Moom slogan la, film la, sketch la, lan la maanaam Sénégal suñu sono?
Waaw, ay kii la, mën naa ne que ñoom dañu ñëw pour, mën naa ne ay comédien lañu, ay artistes comédien lañu.
Comédien yu jógee fële ca bitim réew war a def si Sénégal ay formation, maanaam former ndaw ñi ci wàllu comédie. Et puis war nañ def ñoom Louga, former foofu ay nit, war nañ dem ci yeneen dëkk yi. Mais ñu war a am sama digganteeg ñoom nag loo xam ne si lu am solo la, muy ay sketch yoo xam ni court métrage lay doon. Ma war ko def ak ñoom, muy wax ci wàllu tourisme. Ba pare di wax aussi ci lu am solo mooy Sénégal. Ñu bari dañ daan dégg Sénégal, xam nga, wala Afrique pays guerre la wala pays nangam la wala lii lii. Ñuy wane ci loolu ni loolu yëpp existé wul. Afrique jàmm fi nekk, xéewal fi nekk, bëgg gana fi nekk. Donc bëgg teraanga ji ñuy wax ci Sénégal surtout tamit, yooyu yëpp lañ bëgg a jël tënk ko, teg ko ci taabal ji, wan ñi, wan monde bi ni leen Sénégal lee fi ne, jàmm rek a fi nekk, xéewal dong nga fi nekk, Afrique la même chose. Donc loolu lañ ci gën a tënk ci court métrage bi nga xam ne moom la ñuy waajal.
Maanaam li gën a rafet ci Sénégal, ci Afrique, moom ngeen bëgg a fësal ci biir Sénégal sunu sono. Comme ñu ñuy wax, xëy na amuñu diamant, amuñu pétrole, waaye Yàlla may nañu aussi ñu am teranga sénégalaise boo xam ni fii rek nga koy faral di gis te touriste bi dañ koy soxla.
Et puis tamit lu am solo, parce que ñu bari dañuy jàpp ni, dañ doon jàpp ni Afrique bu njëkk ay feebar ma nga fa, ay nangam ba gan ñi duñu ñeme. Loolu nag da ciy wax ni gan ñi nan ñëw, ndax la tax nan ñëw mooy yooyu ñuy wax yëpp existé wul. Sénégal jàmm fi ne, amul ay guerre, amul ay feebar yu bari, amul nangam nangam. Yooyu yëpp lañ ci gën a insister daal pour wax ci. Xam naa ne li ci kanam rawali bët, ci kàttanu Yàlla ñu bari dinañ xam fi ñu bëgg a jëm, incha Allah.
Daal loolu mun nañ wax ni dina nekk loo xam dinañ ko découvrir ci li nga xam moo di petit écran bi. Na gars yi teye rek, doyen ngi ñëw Sénégal sunu sono. Kon nag gars yi ñu xaarandoo loolu, mu nekk événement boo xam ni ñëpp yàkkamti nañ ko. Waaye si suñu biir émission nu mu demee nii, du ma taqalikoog yow nag ba léegi te ñëw ma tamit ak li nga xam ni moom moo di question réponse yi. Loolu dafay am solo. Waaw, ñu bëri xëy na ñu ngi seetaan nii, xëy na li ma leen njëkk a laaj mooy turu bi nga xam moo di doyen, lu tax ñu di la ko woowee?
Waaw, tur bi nga xam ni moom laay joué muy doyen, dafa nekk, xam nga loolu soo ma ko laajee daanaka damay bëgg a wan paanu xal, ndax li tax may bëgg woon, oh, bonne question. Xam nga dafa am ñoo xam ni Yàlla moo leen di may léeg-léeg. Tey ji am na ñoo xam ne balaa ñoo joué foog ñu dem ci nit ni ko sawaay nangam nangam. Am na ñoo xam ne suñu borom dafa mel ni da leen di sol. Loolu day am parce que Yàlla mooy tànn ay doomu aadama am noonu. Turu doyen, dañu ñëw TFM, bi ñu ñëwee gars yi ñu war a tourner suñu série Brigadier Père Bukhari. Ah, biñ ko waree tourner, Père Samba Ndiaye ak Tafa Diop ni ma: "Yow doyen, sa kii," ni ma: "Yow Mor, sa voix boobu foog mu ànd ak tur bu ko accompagner." Ma ni: "Ah bon?" Ñu ne ma: "Waaw." Man leen: "Waa, baax na." Li ñu mun ma léegi xalaat ci comme ça, ñu nit ñu xalaat, ñu xool ba xam ban tur nga war a tudd, parce que yow brigade bi yaa fi mag. Ba ne yaa fi mag rek déjà rek man ca laa am tur bi man. Kon donc yow foog nga am tur boobu. Ma toog ba mu yàgg, ma jékki-jékki mel na dañ maa sol rek ni ma nee leen doyen. Ma jékki-jékki ni: "Waa mais père, nga yaakaar su ma tuddoon doyen rek ñu yuuxu?" Ni ma: "Sa tura ngoog."
Gaa yi ni mat na.
Gaa yi ni c'est fini, yow doyen nga. Ma ñëw nag boole koog nag jël turu doyen bi, jël voix bi, mixé ko. Moo tax gars yi dañoo yaakaar ni mixage ci son rek la, waaye mixé am na ci nit. Ma jël ko mixé ko parce que xam nga boo nekkee booy présenté benn personnage comme donc pas nga bëgg a doon, boo ñëwee naan mais ok wala nangam wala eh bien day des.
Du ànd.
Ma ne nag gëstu jot na, am naa voix bi, am naa tur bi, léegi nag comment faire ba du ma génn pas bi?
Waaw, pour nga mën a coller ci biir personnage boobu.
Ay, ma ne ca nag bu ma ñëwee daan ne waaw waaw boobu day coller ak doyen bi.
ak doyen Effectivement.
Mais imaginez ma ñëw doon doyen par ñëw naan non, je crois que dañ naan non, sa waay dafa faussé.
Waaw, day faussé.
Donc moo tax loolu dafa am solo ci comédien bi. Bul suivre benn personnage rek nga ne non mat na, déedéet. Da ngay xalaat bu baax ni lii su génnee, ka koy seetaan Nan la ci war a gis. Moo tax ma fexe ba maintenir loolu, travailler ci nag travail bu metti pour am voix bi, am tur bi, mais am tamit fexe ba am maîtrise bi doy na ko du ma génn doyen bi toujours.
Léegi baat boobu ngay utiliser tamit dafay neex ma xam bi ñu la tuddee doyen nga ko indi wala baat boobu da nga ko entraîné woon ba am ko lu yàgg daan ko jouer, après nag nga collé ko ci doyen bi.
C'est que baat boobu, xam nga sànq maa ngi naan damaa dem rajo kii RTS, dem naa rajo Dunia. Boobu lépp li ñu fay nekk lépp, man voix boobu laa mas di waxe. Mais boobu dama gënoon nekk booy nag, mais moom laa daan defee émission. Mais voix boobu nag bi ma koy defee émission lépp xalaatuma ci lii, mais damaa dem ba benn instant ma ni man non, voix bii may waxe man lii war naa cee mën a liggéey quoi. Ok, ci laa ci nag commencé nag di ci liggéey ba niñ egsee foofu tey.
Te am na originalité parce que gisuñu keneen koo xam ni dina waxee baat bu mel noonu quoi. Voilà, doy na waar. Moo tax gis nga mbokk internet yi nii seetaan, laata tamit ñuy jàll ci beneen question bi, nga may nu ci tuuti benn 30 secondes ci baat boobu.
Ah, xam nga man sax daanaka duma faral di sax, dégg nga maam, di jël baat boobu sax di ci wax, waaye xam nga ni nit ki nekkoo dara lu dul doomu aadama, te nit day gëm boppam, nit day bëgg la mu doon. Dama tourné fee sànq, bi may tourné di traversé ñëw, benn waaye ngi traversé topp ma. Bi ma tourné di wax ak waa ji, fekk naa ko ba mu fëggee benn waay mbéj, ña doon seetaan ñoo doon xam. Ma ne ko yow lii nga def kees keseeg yaa ëpp naa doole nit ki, naa ko noggatu kees keseeg yaa yow Espagne ma li nga def metti na ma point.
Loolu yéeme na, loolu moo di duma baaba naare ñi doon seetaan ñu doon xam. Jaajëf. Waaw, kon nag doyen, waaw, dina baax tamit ñu xam parce que doyen doyen la ñuy dégg rek, mais sa tur dëggantaan lan la?
Sama tur dëggantaan mooy Mor Talla Guèye.
Mor Talla Guèye.
Mor Talla Guèye.
Ok, Momar Talla Guèye, jaajëf. Parce que loolu tamit dafay baax gars yi seetaan xam loolu ci biir nu mu demee nii. Ma kon ne ci question réponse yi, sa plat préféré bu ma la laajoon lan la?
Sama plat préféré nag ndeysaan mooy ceebu jën bàjjo bi. Te waa ji way ko ni ceebu jën Penda Mbay mooy suñu plat national. Dafa neex. Man nag ba ma ci bëgg mooy ba am suul ak bëggëj, Yàlla na naam nag netatu baar, mooy netatu bu gudd bi nga xam ne daa mel ne joxoñ te du joxoñ. Laa ilaaha illallah. Ñu nokkas ko rek jël, dégg nga maam, li nga xam ne mooy persil rek tëmbal ci biir, boole ko dëbbaale ko ba mu mokk rek, nga daal di jël as mbëggëj ñi ko feng ci wet gi. Yàlla bu jël nag ñam bi pir ji teg ko à côté, jël naaje ca Fuuta indi jëm ba sawañ wuto tamaate njamb ak joy loqati. Laa ilaaha illallah. Oh, bu ma koy lekk du ma toog du ma taxaw.
Ah bon?
Boo loolooy sama plat.
Yéeme na.
Man moom laay wër.
Waaw, mais xam naa ni ceebu jën waa Ndar lañ ci gënoon xam, waaye ni nga ko waxee ni mu bàyyee ko Louga moom, ah loolu moom dina yéeme. Waaw, yéeme na lool. Mais dañuy bëgg a xam tamit ndax am nga la ko toggal, parce que ñiy seetaan il faut que tamit xam nga jigéen dañuy seetaanaale. Te ñàkkul am na ñu miir ci doyen, ndax doyen dafa denc soxna wala fu mu ci toll wala day dolli yeneen?
Waaw doyen, j'ai déjà marié. Oui, maa ngi ak femme boo xam ni vraiment ku baax, ku ko mën. Ku ko mën a togg, macha Allah. Te it làq na sama ngërëm, ndax la tax mu làq ko mooy daa ñëw rek yem ca man. Waaw, góorgóorlu. Waaw, li ma gën a neex ci moom, day dégg ndigal, day bàyyi tere te du ma tooñ. Laa tax ma sopp ko, supporté ko te du ma ko sëb su ne mukk.
Kon daal dëkkal bëgg dëkkoo bi daal tegu na ci yoon.
Waaw, maa ngi ciy góorgóorlu de, maa ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Waaw, mais nag xam nga nag léeg-léeg duñ fermer porte bi, wala buñ tëjee bunt bi dañuy ubbi parentel bi pour bàyyi keneen duggaat. Mën naa nekk wala mënta ne?
Waaw, xam nga àdduna moom boo ci nekkee.
Ñi ragal seen jabar nag duñ tontu ci question bi de.
Yii non, tout est possible dans la vie. Àdduna da ngay xam ni lu ne mën naa am. Tey jii comme l'islam dañoo sant ba ñeent.
Yokk xeetu
Waaw, bëgg naa daal ci kàttanu Yàlla. Bu nee ba ca kanam a kanam, bu ko laajee ma def ko rek yokk beneen. Waaw.
Waaw, waaye nag dama bëgg nga neexalal ma ko ba pare bu boobaa. Waaw, incha Allah, incha Allah.
Kodo rek.
Ok, ba tey suñu biir émission, suñu émission nu mu demee nii, ah ñu continuer waat ak ki nga xam moo di doyen. Tey mooy suñu invité ñu ñuy seetaan ci Sénégal TV. Ma bëggoon laaj aussi doyen, maanaam buñ la laaj doon laaj sa référence, xam nga souvent nit dina am benn idole, moo xam day way, moo xam day jouer football. Léegi yow ci métier théâtre bi ngay def, kan moo la doon inspiré wala kan nga daan seetaan nga gis sa bopp ci moom, kan lay doon?
Waaw, man de Yàlla dafa def, wax dëgg Yàlla, Comme par exemple di suivre nit nii pour copier ko, loolu moom musul nekk sama affaire. Man Yàlla moo def rek xëy na ma doon doyen am li may joué nii kërëb. Dafa am damaa dem festival du rire, mu joué ba pare wàcc dugg ci coulisses yi, Mandione Laay bu daaray Kocc woo ma. C'est la première fois ma dem festival du rire. Mandione Laay woo ma ni ma sawaay, ma naa mu ni ma li ma lay wax, ma naa mu ni ma du ma ko wax kenn, mais yaa ngeeg voix boo xam ni ak ni ngay joué nii, ma naa mu ni ma boo ci góorgóorloo àdduna dana la dégg. Mandione Laay moom mu njëkk a wax li Kaolack, ma ne ko jërëjëf grand, merci. Moo tax bi ne ma kan mooy sa idole, man moom laa jëloon comme idole, ndax loolu moo ko njëkk a xool ci man, wax ma ko. Te nit du soxor, nit ki lam la wax nga dem ay at gis ko, kooku bul rus ni diw mii kat nangam nangam.
Nit ku am vision la.
Waaw, ku am vision la, macha Allah, ku am vision la, ku baax la.
Kon nag mbokk ak xarit yu ñuy seetaan, ba tey pare guñu ci suñu émission nu mu demee nii. Dañuy dem nag ci wàllu li nga xam moo di témoignage yi, ñu déglu ki nga xam moo di ca dëgg-dëgg Ndigal. Ah, Ndigal nag am loo xam ne dinañ ko jox ci li nga xam moo di xalaatam.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Cheikh Ma Jimbira Ndiaye, ñu gën ma xam ci Ndigal MC, auteur, leader et créateur du groupe Ngéwël Rythme de Kébémer. Asbara, question bi nga ma laaj, ki nga ma laaj dama ci sawar a tontu. Mu ngi tudd Mortala Gueye, dëkk Louga, di benn talent bu doy waar, xale boo xam ne si ban ko seet ban ko yàllee di dégg rajo Louga dafa yàgg. Mu ñëw fii di xaafisul xuraan. Li muy def si jàkkay Louga yi kenn waxu ko. Jàkka yi, yenn jàkka yi moo leen di jëndal ay moquette, di leen jëndal ay napp, ba pare dellu si di fa noddu. Ci hôpitalu Louga yi, lu mu am bokk na kook malade ya. Xaritu théâtre katu Louga yi, lu mu am Mor Talla Gueye bokk na kook moom. Fii si kër gi mu ñëw tamit Dakar, chaque jour du xaar ñu laaj ko dara. Yenn saay ay ginaar lay dem jëndi, yenn saay xar lay tër rey, yenn saay day jënd ay saaku ceeb di ñu ko jox fii. Man mënumaa wax lu bari ci Mor Talla Gueye ndax awma habitude di waxal nit, mais xam naa ni gor kuy wër gor ba taseeg Mor Talla Gueye wàññeekul. Doyen nit ku baax la, nit ku am diine la, nit ku am kóllëre la, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu ñuy dégg artistes yu mag yi, ñoom Youssou Ndour, ñoom Bob Marley, ñoom Michael Jackson, ñu dégg ko noonu ci am espace comédie, muy dem bay jouer ji ay film cinéma yu gën a mag ci Afrique, ndax loolu la ñuy xaar ci moom, ndax xam nañ am nañ yaakaar bu baax ci moom. Xale la boo xam ne si bu mu doon nekk tout tànk, grand yi dañoon daan paas pour mu wax. Kon bu dee fay ay, bu dee jar ay millions, du ñu bett. Ñu ngi koy souhaiter bonne chance et bon vent. Yéen tamit waa Sénégal TV, ñu leen di gërëm. Soit bu ngeen def ci moom, ñu leen di gërëm bu baax, di leen sargal, di leen wax axlan wa sahlan wa marhaban.
Kon nag suñu biir émission nu mu demee nii, doyen, xëy na am na question boo xam ne xëy na laajuma la ko ca loolu bëggoon nga cee wax lu demee nekk tamit gërëm say nit ak yooyu, loo may wax ci wàllu woowu?
Waaw, li may gërëm samay nit sànq moom, comme ni ma la ko waxee sànq rek, nit ki suuf bu sutantee rek dañuy wax ne dañ koo jal, te nit ki mënoo demal sa bopp sans ñu nekk ci sa ginnaaw wala ñu la jàppale. Ndigal cité naa ko sànq, kooku moom mention spéciale, moom dama koy gërëm di ko sant, di gërëm ñoom ci mbiri ñoom Aba, waa kër gi yëpp, ñoom Ismaïla, ñoom Bouba Ndiaye, maa ngi gërëm ñëpp. Ngéwël Rythme bàyyiwuma kenn, ñëpp laa gërëm parce que dañoo investir ci man te loolu fàttewuma ko. Yàlla na ma Yàlla jàppale ba li ma leen yéene ma def ko ci kàttan Yàlla. Waaye su ma jógee foofu damay remercier bu baax a baax a baax toute la région de Louga.
Ndax fi nga soqe ko, fi nga cosaanoo.
Parce que tey jii luñ mënti am foofa ñu ko gënal, parce que foofu lañ dëkk. Ñoom it dañuy bége fu nu toll, parce que damay romb nit sax mu nuyoo ma ak ñaari loxo di kilifa, ñaanal ma ni ma dara taxul ma def la li lu dul doomu Louga nga rek, yaa nga ca télévision ba, ñun loolu rek doy nañu. Yàlla na ko Yàlla yokk. Donc di remercier bu baax a baax a baax sama ñaari waajur bu baax a baax, parce que jàppale nañ ma, tette nañ ma. Bu may ñëw Dakar sax damay mujj damay tiit. Sam papa ko doon njëkkee, Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Sama yaay daf ma doon tiim nii mook sama papa, dañ may ñaanal ba damay lox. Bu may ñëw Dakar sax damay mujj du ma tiit dara, ndax damay ñeme fi ma jëm, ndax samay waajur ñoo may dooleel.
Say waajur toog ci sa cummikaay, waratoo ragal.
Waaw, moo tax nag amul lu may ragal, ndax samay waajur macha Allah ci dañ may ñaanal. Ah, bu ma leen gërëmee ba pare, di gërëm nag bu baax a baax a baax groupe Futurs Médias gépp, di ci jiital nag président directeur général mu Youssou Ndour. Moo pare ci Youssou Ndour, di ci teg nag ki nga xam ne mooy Ndiaga Ndour, ndax Ndiaga Ndour vraiment jàppale na ma bu baax a baax a baax a baax, jàppale na ma. Et puis moroom sax laa ko def, damay ñëw naan ko booy Ndiaga, di ko lëng ak di ko def lu ne. Xam nga tey ji bu ko neexoon limité quoi, yam daan ñii damay liggéey ak ñoom point, mais loolu yëpp fekk ko ci. Ndiaga dama koy lëng, Ndiaga dama koy mboq bëreeg moom, lu ne laay def. Kon donc comme kilifa gu mel noonu, faaw ñu gërëm ko, sant ko. Waaw, di gërëmaat tamit bu baax ñoom Rat Thiam, ñi nga xam ñoo bokk ci groupe Père Baxar yëpp, Rat Thiam, ñoom Mara, ñoom Cheikh Mbacke, di gërëm ñoom Pam Nguer, waaye di gërëm tamit Père Baxar bu baax, waaw, ak groupe bi ñuy àndal yëpp. Vraiment daal kenn amul seen fay, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Mu nekkoon seen émission nu mu demee nii, ree ba tas ak ki nga xam moo di doyen. Waaye lu bëri leer na ci wàllu xam-xam, gis nañ ko ci générosité am ak disponibilité am. Xam nañ ni jotam bëriwul, waaye dalal nañu am ak ñun waxtaan bu yaatu. Ñu koy gërëm, di ko sant, di ko wax nag su yoon jeexul wax sul du jeex, nañ amaat ak moom yeneen jotaay incha Allah ci seen émission nu mu demee nii. Fi la ñuy tàggatoo ak yéen ba ci fan yi incha Allah ak beneen ndaanaan bu ñuy dalal mu nekk seen kumpa. Wasalaam.